Sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu, di dellusiwaat ci jataay yu am solo yi nga xam ne waa daaira Muxaddamatul Xidma ñoo koy amal weeru koor saa yu jotee, bis bu set ginnaaw tàkkusaan, ñuy am ay waxtaan yu am solo yu ñuy def fii ci jumaa ji, di ci ànd ak boroomi xam-xam yu mag, ay thème yu am solo. Tey 10 fan ci weeru koor, ñu dellusiwaat ak yéen ci jataay bu am solo lool, waaye thème boo xam ne bu jamono laaj la lool. Waxtaan wi nag, mbokk yi, ñu ngi ci fas yéene ànd ak boroom xam-xam bu mag, di doomu daara, di doomi dëkk bi, di ku ñu ràññee bu baax ci ëtti xam-xam yi, rawatina ëtti xam-xam yi ci yoonu murit, waaye di jëmm joo xam ne barab bu tedd bi xam na ko lool, muy yarekat, di jàngalekat, di boroom xam-xam, muy Sëriñ Moustapha Diop Ndar. Ñu koy ñaan Yàlla mu sàmm ko bam fas yéene def waxtaan wi ni mu ko yéene. Thème biñ fas yéene waxtaane nag tey jii mooy ak maandute. Ak maandu mooy maye ak dal, maanaam ak maandu mooy maye ak dal. Yaakaar naa thème bi njariñ li foo ko takk weesu na ko. Day mel ne amul benn jamono ci jamono yi bu dul ne soxla woon na thème bii nii. Thème yi ñu fiy jàllale yépp am solo, waaye bii nii dafa mel ne jamono ci boppam moo bëgg ñu waxtaane ko. Waaye day mel ne it waxuma la jullit yi sax, waaye nit ci boppam moo ko soxla woo. Moo tax waa daaira Muxaddamatul Xidma tànn thème bu am solo bii, waaye fas yéene ci ànd ak sunu mbokk mu baax mi, muy Sëriñ Moustapha Diop Ndar. Kon mbokk yi, dañuy ñaan ñun ñëpp ñu ànd ak digloo ak dal, ñu jox sëriñ bi mu fas yéene dugg ci waxtaan yi, insha Allahu taala. Bismillah, Sëriñ Moustapha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, way woor yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar bu baax, di leen balu xaq, di leen bal xaq, ñaan suñ boroom mu boole nu baal, nangul nu lépp luñ ko jaamu ci weer wu màgg wi di weeru koor. Di ñaan Yàlla yokk ay ngërëm ak i leer ak i may ci boroom rawda bu tedd bu lab bi di Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Allahumma hab li jamii almutaalliqiina bihi ma ahabbahu waxtaarahu wa radiyahu lahum fi dunya wal axira, amin. Di sant bu baax daairatu Muqaddamatul Xidma, di ñaan Yàlla li ñuy wut ci sëriñ bi, ci liggéeyal ko ci néegu Yàlla bu tedd bii, Yàlla nañ ca jot.
Te nun ñëpp ñu ànd lañu fas lépp ci liggéey bi ñu jot ci, te suñ Boroom musal nu ci gàllankoor yi biir yi ak gàllankooru biti. Di leen ndokkeel bu baax. Kon ni ko sëriñ bi waxe, thème bi mooy al adlu asaasul istiqraar, ak maandute mooy fondement ak dal. Bi maana, bu ñu bëggee ak dal, bu ñu bëggee doomi aadama yi dund ci ak dal te dund ci jàmm, loola ñu ngi koy amee ci doxalin wu maandu, doxalin wu maandu. Waxtaane nag ak dal, waxtaane al adlu, maandute, ñu ngi ci jamonoom bu baax, ndax benn institut di këru xam-xam koo xam day gëstu ci jàmm ji ci àddina bi, ñu koy wax Global Peace Index. Global Peace Index, njàngat mi mu def ci atum 2020 ci jàmm ji ci monde bi, wax na ne digg doomu jàmm ji ci monde bi dellu na gannaaw juróom-ñeenteelu yoonam ci biir 12 at yi ñu génn. Dellu na gannaaw juróom-ñeenteelu yoonam ci biir 12 at yi ñu génn. Wax ni àddina bi jëmmi xeex état ak état, loolu moom wàññi ko na bu bari, waaye conflit, jote yi am ci biir gox goxaan yi, gox goxaan yi, muy ay xew-xew yuy gaañante, nit ñi di gaañante, wala ay grève générale, wala ay manifestation anti-gouvernementale, manifestation yoo xam ne ko tax a jóg mooy contre gouvernement ba fa nekk. Yii mooy facteur yi nga xam ne jàpp nañ ne buñ jugul ci régler ko, su ëllëgee mooy nekk musibam jamono mi, ndax day law te yemul fenn. Ci seeni xayma wax nañ ne àddina bi 81 réew seen ak dal fexe nañ ba mu tane, waaye 80 yeneen ñoom ñu ngi ci jiixi jaaxa, ñu ngi ci ñàkk dal. Kon genn wàll àddina bi tane dina, genn wàll gi des ñoom ñu ngi ci ay yëngu. Bii dal na, bii dalul, kon àddina bi nekkul ci dal. Kon waxtaane adlu, maandute, ñu ngi ci jamonoom. Bokk yi, ci taarix biñ génnee ci ñaareelu guerre mondiale 39 40, bi ci réew yi doon guerre génnee, fees dell ak i jam-jam, fees dell ak i metit, seeni doomu aadama dee ay junniy junni, seeni machine yàqu, seeni réew toj. Booba la doomi aadama toogaat, delloo si xelam, waxtaanaat ne nun ñii séq dund gi, séq àddina bi, te kenn mënu fi jële moroom mi, nañu toog waxtaane waat dund gi. Ci lañu formé lii ñuy wax tey ji Nations Unies. Ci lañu génne ci 1948 lu ñuy tuddee Déclaration universelle des droits de l'homme, te mooy këyit woowu nga xam ne ci lañu tënk lépp lu ñu wax ne mooy àqi doomi aadama. Bañ koy def, amoon nañu yéene delloo si jamono bi àddina ci ak jàmm ak dal, waaye doomi aadama day fàtte, bakkanam it da koy jiital. May wax na jamono bi nu nekk, ni ko nat ñii natt waxe ci ak yëngu, te dama ne sax jërul di ci laaj kenn xalaat. Kenn ku nekk soo ubbee sab nopp, xool say bët, xam nga ne jamono ji yëngu na. Yëngu na ci politique, yëngu na ci économique, yëngu na ci social, yëngu na ci ay jikko. Jamono ji yëngu na. Ñu dox déetawaay, Covid 19 bi dikkaat ci jamono bi, moom it faagaagal ci doomi aadama yi lim bu bare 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 te arrêté gul, yàq ci économie, fab ci ay ruux loo xam ne deuxième guerre mondiale defu ko woon. Te it réew yu ëpp doole ñoo ci gën a tële ci mbir mi. Kon ñu ne ah, xanaa kon buñ ci génnee doomi aadama dina delliwaat, delloosiwaat am xelam. Ku yaakaaroon ne yaa ëpp doole, nga xam ne déedéet, ëppoo doole. Ku yaakaaroon ne néew nga doole, nga dellu gëm sa bopp, dimbali ko Yàlla. Xeetu doomi aadama toogaat, ñu waxtaane waat li ñu dëgmal. Loolu de war naa mën a am. Waaye damay wax ne buñ koy waxtaane waat, miisaaq lañ fay tënk, miisaaqul adli lay doon, loo xam ne àddina boo xam ne dañ koy tabax ci maandute, duñ ko tabax kese ci ay xuquq, ay droit ak maandute. Ndax maandu mooy li nga xam ne ci la suñu boroom taxawal asamaan yeeg suuf yi. Ibnul Qayyim day wax ne suñ boroom bi mu ne laqad arsalna rusulana bil bayyinaati wa anzalna maahum alkitaaba wal mizaana li yaquuma annaasu bil qist, dafa ne mooy suñu boroom yónni na ay yonent, wàcce ay téere, li yaquuma annaasu bil qist, ndax nit ñi lépp lu ñuy samp nañ ko samp ci ak maandu. Lépp lu ñuy samp nañ ko samp ci maandu. Mu ne bihi qaamati samawat wal ard, asamaan yeeg suuf yi suñu boroom mi ngi ko samp, mi ngi ko taxawal ci ak maandu, mooy ak yem akuk yemale. Kon jot na moos waxtaane maandu, waxtaane ko ci barab bi, waaye waxtaane ko feneen, ndax maandu ci boppam mooy li manqué. Gaa yi yëkkat nañ kàddu, wax nañ fu nekk, défendre fu nekk xuququl insaan, mooy droit de l'homme. Waaye ndax maandu dikk na? Maandu googu nag moom lañ fara fas yéene waxtaane. Baatu maandu, baat bi dirul sax taarif di wax mooy lan, ndax moom làmb daj xool gis la. Adala bayna al mutaxaasimayni, adala bayna al mutaxaasimayni wa tajannaba zulma wa ata kulla zi xaqin xaqa. Boroom xam-xam bi ci fànn gi nee nañ loolu moo di maandu. Ñu jote nga fexe ba àtte seen diggante ci yemale, te nga wattandiku tooñ, te kenn ku nekk lay àqam nga jox ko ko. Lii de ñii nañ mooy lan, mooy définition baat bi ñuy wax maandu. Bu dee sharia ñu ne al adlu ibaratun an al istiqaamati ala tariqi al xaq wa tajannubi wal ijtinaabi amma huwa maxzuur. Maandu mooy nga ne dégg ci kaw siraatal mustaqim, dox ci te wattandiku lépp loo xam ne lu ñuy aayale. Kooku taarif la, définition boo xam ne diine la considéré. Sëriñ Tuubaa di wax ne ci njàngaleem: wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Bul sàggan te bul ëppal, bi maanaa bul ëpp, bul yées. Bul ëpp ci sa wax, bul ëpp ci sa jëf, bul yées. Tegeel ci yoon wax as sunna, mooy yoon wi nga xam ne ci la ñuy defare àddina, ci la ñuy defare alaxira. Tegul ci yoon wa aqsita, te nga màndu. Kon doxalin wu jub kocc woo xam ne du gëll góor sa fenn, kooku mooy ak maandu. Dafa yaatu nag, dafa yaatu daj lépp luy àddina, te du mbirum diine kepp, mbirum doomi aadama la, du mbirum diine kepp. Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo bind lépp, sañ-sañam dem fépp, al adlu la tudd. Al adlu bokk na ci ay turam, te mooy maandu. Mu suñ borom lu muy maandu, ndax moom lu ko neex def, fu ko neex jaar, Kenn du ne ko def nga infraction. Kon kooku al adlu, tur woowu lu mu ci moom. Waaye téeréem bii mu wàcc da alxuraan bokk na ci ay turam al adlu. As-Suyuti ci Itqaan bi muy lim turi alxuraan bokk na ci at tanzil, al ajabu, al adlu ak yeneen i tur. Kon alxuraan ci boppam al adlu la tudd, maandu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay meloom al adlu. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al adl wa ala alihi wa sahbihi wa axrijni bi jaahihi min zulmati al jahl. Sooy mee ci muqaddamat xidma. Kon bu fekkee Yàlla suñ borom turam mooy al adlu, maandu, Qur'aan ji bàyyi ko fi moom mu tudd al adlu, maandu. Yonent bii mu yónni mu jàngale alxuraan di ci yar, turam mooy maandu. Kon ñàkk a maandoo di ko amatul place ci diine ji, ñàkk a maandoo di ko amatul, ñàkk a maandu amatul place ci àddina bi. Su boobaa gannaaw noonu la demee, kon lépp lu bàyyi ko ci Yàlla day yor melow Yàlla wi. Moo xam ay wax la, day làmmoo ak maandu. Moo tax alquran ak sunna li muy àtte lépp di ak maandu, li muy àtte lépp, ndax loolu moo bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne al adlu la, bàyyi ko ci rasulullahi mi nga xam ne al adlu la. Kon lépp lu bàyyi ko ci Yàlla ci ay wax ak maandu la, lu bàyyi ko ci moom ci lum jëfit ak maandu la. Li mu bàyyi ko ci wax di alquran, alquran di digle ak maandu fenn fu nekk. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan. Suñ boroom mi ngi digle maandu, doxal mbir mi ci yoon ak ko rafetal. Ne rasulullahi wa umirtu li adila baynakum. Rasulullahi wax ne sama boroom digal na ma ne naa doxal ak maandu seen biir. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Di leen maandu ndax suñ boroom ñi maandu ñi ñoom la bëgg. Kon maandu mooy yemale lépp, toll na mu war a toll te nekk fa mu war a nekk. Lu nekk toll na mu war a toll te nekk fa mu war a nekk ca waxtu wam fa war a nekk. Suñ boroom bind àddina ji, àddina ji nga xam ne ay asamaan la ak i suuf, ngelaw di ci daw, tàng ak sedd, am ndox ak suuf ak i xeer. Nii mu ne dégg nii man li ko tax a jóg, suñ boroom da ko samp ci ak maandu, ñu koy wax équilibre. Équilibre, lu équilibré loo xam ne dara munta fanq moroom ma, dara yàqul moroom ma, leen lu ci nekk suñ boroom nam ko tollale fam ko teg noona da tollu tege foofa. Équilibre googu moo tax mu nekk fi booba ak léegi di def liñ ko digal te dara yàqu fi. Suñ demee ba dara tàmbalee yàqu, comme li ñuy wax jaww ji nga xam ne mi ngi tàmbalee am ay xottiku, jant bi ay rayon di wàcc ci doomi aadama yi di leen gaañ, di yàq lu bari ci kaw suuf, ci ndox meeg tàngoor weeg sedd beeg nekkin doomi aadama yi. Kooku doomu aadama moo ko def. Zahara al fasaadu fi l barri wal bahr bima kasabat aydi nnaas. Kon li yàqoogun ci géej gi, li yàqoogun ci jaww ji, li yàqoogun ci suuf si, doomi aadama moom moo ko yàq. Kon ak dal tàmbali naa ñàkk ci liggéey tabaxu bi Yàlla bi. Ak dal tàmbali na cee ñàkk ndax doomi aadama ci boppam moom moo yemati, moo yegg foo xam ne wóoru fa yegg. Borom bi wax ne kon yàqu feeñ na, feeñ na ci suuf si, feeñ ci ndox mi, te doomi aadama yi ñoom ñoo ko fagg. Waaye li yuziqahum ba'da allazi amilu, buñ ko defee ba noppi la cay musiba, la cay ngaañ ñoom lay dal. Ndax su boobaa seen xel dikkaat, laallahum yarji'un, ñu mën a delluwaat gannaaw, teggi seen tànk, seet fay yoon ñu dox fa ngir ak dal mën a am ci biir àddina bi. Te fa nga xam ne mooy indi ak daladi ak ñàkk jàmm, foofu ñu mooy ci ndikku. Kon suñ boroom sax yërmaaneem defaat na ko foofu, ndax bi lii amee it doomi aadama di yàqit fekk ko fa ak mbugal, waaye dafa ne li mu jëf ci yàq ma mosal ko ci dara bam xam Li mu def lu mu doon. Su boobaa amaana moom mu dellu gannaaw. Su dellu gannaaw, su boobaa nag dina waxtaane waat mbiram, seet ana fu muy teg tànkam, ba Yàlla maanu gim taxawee la asamaan ak suuf ak lépp lu ko composé, mu jéem a sàmm boobu nga loolu nga xam ne mooy équilibre di maanu googu. Kon loolu mooy alkawnul maddi yi, li nga xam ne moo nu wër. Alkawnul insaani noonu it suñ boroom noonu la ko tabaxee ci ak maandu. Maam bi maanaam noonu la ko sampe ngir mu dox ci ak maandu. Ndax Alquran la wàcce, yónni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu indi sunna, Alquran ak sunna ak li ci bàyyi ko, loolu mooy sharia. Loolu yëpp it ba tey mi ngi ko tabax ci maandu, ndax nit ñi war a dund ci maandu. Anshaakum min al ardi wastaamarakum biha, mooy maa ngi leen sos ci suuf lañ leen bind, waaye it bëgg ñu dundal suuf, bëgg ñu dundal suuf. Ne ci suuf nag ba mën koo dundal te doo ko yàq, kooku laaj na nga dund ci maandu, laaj na ñu dund ci ak maandu. Dafa mel ne bu ñu ñëwee ci maandu lu mu doon, ay bi ma jàng sànq, borom bi di wax ne yónni nañ ay yonent, wàcce ay téere, wàcce nattukaay, li yaquuma annaasu bil qist, ndax nit ñi mën a taxaw ci ak maandu, bi maanaam mën a seen mbir yépp ñu mën koo lal ci maandu. Ibnul Qayyim wax ne suñu borom ci boppam wàcce na ay téere, yónni ay yonent ngir nit ñi dund ci maandu. Ci loolu wax ne maandu googu ci la asamaan ak suuf taxaw. Daa di wax wa iza zaharat ibaratu al adli wa tabayyana wajhuhu bi ay tariqin kaan fa samma shar'ullah. Saa boo xamee ne màndarga maandu feeñ na ci mbir, màndargay maandu doxal aw yoon, bu fekkee ne feeñ na ci mbir mu mën a doon, ci anam gum ca mën a feeñe, loolu mooy shar'ullah, kooku mooy sharia ab Yàlla, kooku mooy diine Yàlla. Maandu mbir mu mu feeñ ak anam gum ko feeñe, fa samma shar'ullah, sharia Yàlla ma nga foofa. Dem ba wax ne fa ayu turuqin ustuxrija biha al adlu wal qistu fa hiya min ad-diin. Wépp yoon wu ñu mën a jëfandikoo, wépp yoon wu doomi aadama di jëfandikoo ba al adlu ak maandu ak doxal te yoon am, nee na loola di ci diine la bokk, ak yoon wu mën a doon. Nga xam ne kon da ngay daal digg ne diine maandu mooy loo xam ne, maandu mooy loo xam ne moom fu mu jeng jëm, fu mu jeng jëm diine fekk ko fa, te fu mu nekkul diine du fa nekk. Fu mu nekkul moom maandu diine du fa nekk, ndax suñu borom ci boppam mooy al adlu, mooy aj maandu, mooy ak maandu. Te it bind asamaan ak suuf teg ko ci maandu, bëgg mu dund ci dal, doomi aadama yi dund ci maandu ngir ñu amuk dal. Moo tax fuqahaa ñoom nii lañ ko gisee, lépp wépp yoon woo xam ne jaar nañ ci ba ak maandu am, xamal ne loolu diine la, loolu it sharia la. Ñuy wax ne ad-dunya taduumu, ad-dunya taduumu maa al adli wal kufr, ad-dunya taduumu maa al adli wal kufr wala taduumu maa zulmi wal islaam. Addina su jógee ak maandu taxaw, donte ak kéefër la àndal ak maandu, ñu teg mbir yi ci yoon di doxal ak maandu, diggante nit ak nit doxal ak maandu, diggante nit ak univers am doxal ak maandu. Dunya bu jógoon di dox ci maandu, donte ak kéefër la yóbbaale, borom bi mën na ko bàyyi mu dem, mën naa sax. Dunya addina mën naa dem ndegam maandoo dox, donte ak kéefër la àndal mën naa dox. Waaye tëddu wala taduumu maa zulmi wal islaami. Su dunyaa jógoon lislaam taxaw, waaye ak tooñ la ko booleel, du dox, du dem. Kon dafa mel ne suñu borom day àqam ci doomi aadama mooy ñu gëm ko te jaamu ko. Àqam jooju mu am ci doomi aadama ngir ñu gëm ko, meloom bii mu bëgg ñu doxale ko moom la jiital.
Moom la gën a considéré, ba nga xam ne bu gëm amutoo nit te maandu gi nga xam ne moom moo ko moom, mu di aw turam tam samp ko, te lépp lu bàyyi koo ci moom ëndaale ko, su maandu googu amee, su boobaa dana ko bàyyi mu dem, dana ko bàyyi mu sàmm dem. Waaye luñ ko mën a tuddoo ci xeetu diine ak lislaam ak lu mën a doon te ànduta ko maandu, su boobaa du ko bàyyi mu dem, considéré wu ko. Moo tax daawatul mazlumi mustajaaba walaw kaana kaafira. Dañ ne ku ñu tooñ, ku ñu tooñ doon tëb yéefar la, ak ñaanam suñ boroom da koy déglu, dana ko nangu. Tax ittaqi daawatal mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijab. Rasulullahi moo ko wax, wattu leen ñaanu ku ñu tooñ, ndax digganteem ak borom ba muy ñaan kiiraay doxu fi, digganteem ak borom kenn doxu fi. Bu fekkee ne kon doomi aadama ji bi nga xam ne kaafir la, waaye dañu koo tooñ, suñ borom di ko déglu, di ko xerawlu, liñ ko def suñ borom ñaawlu ko, jaam boobu di ak kéefër teñ tooñ ko, saa bu ne yaa rabbi suñ borom déglu ko. Kon ñu xam ne suñ borom maandu la considéré bi, maanaam moom la jiitu ci li ñuy tuddoo di ko tudd. Moo tax maandu lu am solo la. Nit ki bum nekk ci lislaam wóolu boppam ci gëm ba tax mu defee ne war naa jox boppam sañ-sañu tooñ, su ko defee rek suñ borom dàkk ko, su ko defee suñ borom dàkk ko. Kon dëgg lislaam munta ànd ak tooñ ba noppi di dem fenn, kooku munta nekk. Sharia ci boppam mooy ak maandu rek. Day wax ne inna shariata adlun kulluha, sharia ci boppam lépp ak maandu la, wa qistun kulluha, léppam ak maandu la, wa rahmatun kulluha, léppam yërmande la. Liza fa inna aya cheyin xaraja min al adli ila zulmi wa min al qisti ila al jawr wa min al rahmati ila diddiha fa huwa laysa min alsharci fi shay. Lépp loo xam ne yëkkati nañ ko, tuddoo ko, tudd ko diine, tem génn ak maandu dugg ci tooñ, génn ak maandu dugg ci ak tooñ, wala mu génn ci yërmande dugg ci ak tooñ, loola joteetul ak dara ak sharia, joteetul ak dara ak diine ak lislaam. Ndax sharia léppam maandu la, léppam maandu la, sharia léppam yërmande la. Kon waxtu wu nekk liy àtte mbir yi, ndax lii dëggu na fa Yàlla, suñ boroom considéré ko, teg ko bëtam ba di ko gërëm, loola bokk na ci la koy lay teqalee mbir mooma ak mudul moom, mooy ak maandu nekk ca, tooñ bañ caa nekk. Saa bu cag maandu nekkee ak tooñ bañ caa nekk, su boobaa nañ xam ne suñ boroom ànd na ca loola et considéré na ko, yërmaandeem ma nga ca, ngërëmam ma nga ca. Waaye leneen lu ñu ko mën a tudde ci yi rafet yeeg yu baax yi te nga xam ne ak maandu néewu ci, suñ borom considéré wu loolu, suñ borom reconnaître loolu. Kon loolu maandu rek moo ko am. Foo xam ne foo jëng jëm diine fa la nekk, foo nekkul diine toxoo fa, kooku maandu moo ko am. Moo tax kon maandu mat na sàmm bu baax ci diggante doomi aadama yi. Suñ borom da koo fonk moom maandu, ba ci sax waxuma biir doomi aadama yi ñu war a dund ci maandu, doxal ak maandu, jëfante ci maandu, waaye ba ci bàyyi ma yi, ba ci bàyyi ma yi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam day wax ne annahu tuqtassu ashaatul ajma min ashaati alqarna yowma alqiyaama. Sëriñ Tuubaa di wax ne wa yaqau alxisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma. Rasulullahi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ba ci biir bàyyi ma yi, bàyyi ma bi nga xam dafa am kàttan ami béjjën, daan moroom ma nga xam ne amut kàttan, amuti béjjën, mu daan ko ba gaañ ko, yowmal qiyaamatul akbar suñu borom da leen boole taxawal. Bi nga xam ne amut wooni béjjën bañ gaañ ko, ñu jox koy béjjën, bi ko amoon ñu xañ koy béjjën, ñu jëfantewaat ba bi ñu gaañoon fay lu toll ne lañ ko gaañe woon. Koo xam ne maandu danga koy topp di ko sàmm ba ci biir bàyyi ma yi, asima ak doomi aadama mi nga xam ne moo tax nga wàcc ay yonent, moo tax nga wàcc ay téere, moo tax nga sàkk yowmal qiyaamatul akbar, moo taxit Dekki am ak xisaab ñuy rek li diggante jaam yi. Kon kooku kuy sàmm maandu ba mu àgg fee, yow fii mët a wax. Kon maandu moom ponk bu am solo bu taxaw la boo xam ne waree su koo gannaawal benn, warees na koy jiital ci lépp loo xam ne luy wax la, ci lépp loo xam ne luy jëf la. Su ko defee Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala ci dund gi ñu nekk, suñ Borom indi nu fi, te it bëgguñu dundal suuf si bil ibadati wa bil imaara, dundal suuf si jaamu ko fi, waaye dundal suuf si it ci rafetal ko. Te it ñuy ay xeet yu bokkut, ay waaso yu wuute. Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabail. Suñ Boroom moo nu bind ñu wuute diggante góor ak jigéen képp. Bu ñu nosul seen mbir, wuute mën nay am, ndax kii góor la, ndax kii jigéen la. Te it mi ngi am ci jamono, parce que droit de la femme daanaka lu ñu sooke la, sookale diggante góor ak jigéen, ñu dëkk ku nekk di fipp. Et wa jaalnaakum shuuban wa qabail, suñu Borom bind nu ñooy ay xeet ak i waaso, di ay pël ki naar, ay tubaab ak leneen, bokkuñu couleur yaram, bokkuñu ay culture, bokkuñuy wax, bokkuñuy pas-pas. Nga xam ne kon noonu suñu Boroom xeetalee di ay xeet yu wuute, loolu ci boppam mën naa sooke saa su nekk suñ ñàkk dal. Waaye suñ Boroom indi nu fii, boole nu ci coobareem jooju, bëggit nag ñu dund ba mën a am li mu bëgg, ñu am li nu bëgg. Loola nuñ koy amee? Mu ne ñu ngi koy amee ci ak maandu, mën a dund ci ak maandu. Gis nga, li taarafu, inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabail. La leen maa leen bind ngeen di góor ak jigéen, def leen ngeen di ay giir ak i xeet ak i waaso yu wuute. Waaye nag li taarafu, ngir ngeen xamante. Ngir ngeen xamante bokkut ak li tanaakaru, ngir ngeen fakkante, ku ne wan gannaaw moroomam, ku ne wan gannaaw moroomam, ku ne dëddu moroomam, ku ne di meroo moroomam, ku ne di tëroo ko tëkk moroomam. Déedéet, li taarafu, ngir ngeen xamante. Baatu taarafu tafaul la. Da ngay fexlu ci kii, kooku fexlu ci yow, da ngay def ci moom njëkk, mu def ci yow njëkk. Li taarafu, baatu taarafu, baatu maaruf mi ngi ci njëkk. Dañuy lebalante teraanga, fab ak maandu jëme ko ci sa moroom, sa moroom fab ak maandu jëme ko ci yow. Te nga xam ne gënantiwu leen, te nga xam ne mënantiwu leen, te nga xam ne kenn bu mu jàpp ne mën naa dem menn moom yëf yi sotti, addina baax jag ci wetam te moroom ma du dem. Déedéet, li taarafu. Inna akramakum, ki gën a tedd ci yéen, inda Allahi, fa Yàlla sax la wax, gën a tedd fa Yàlla, atqaakum, mooy ki ñu ragal Yàlla. Kon ñu bokk ndey ak baay, ndax ñu bokk aadama ak Awa, ñu bokk aadama ak Awa, ñoom ñoo ñu bokk ndey ak baay mënatuñu gënante. Ka ca gën atqaa lay doon, te kooku ne inda Allahi, ki gën a ragal Yàlla, inda Allahi, kooku fa Yàlla lañ koy xamee, duñ ko xamee ci nit ñi. Damay wax ne bi mu ne suñ Borom ne wa laqad karramna bani aadam, suñ Borom ne teral nañ doomi aadama, moom moo ko wax. Suñ Borom lu mu wax dog na. Kon doomi aadama ayyan kaana, ku mën a doon, fu mën a bokk, xibla gu mën a jëm, karim la, ndax suñ Borom moo ko teral. Wa laqad karramna bani aadam, kooku karim la. Kon ñëpp karim lañu. Amma akram, kooku course la boo xam ne weneen melokaan wuy doolu ci karim la. Kooku fañ koy xamee mooy inda Allahi. Amma fii kenn munta xam kan mooy atqa, mu ëpp ko ragal Yàlla ba doon akram. Moo tax xoqoo yi nga xam ne xoqoo yi di àq yi nga xam ne moom lañu war a joxante ñun doomi aadama yi, te kenn ku nekk di ko sàmm ci sa moroom, sa moroom di ko sàmm ci yow, kenn du ko teg ci kaw akram, ci kaw karim lañ koy teg. Te mooy doomi aadama ci boppam moo yeyoo am ay àq yuñ ko sàmmal, ndax karaama bi ko suñ Borom jox. Kon ñëpp karim lañu, droit yi, àq yi ñëpp ci war a jot, Ñëpp yem ci, kenn waru koo jël ga ci kenn, kenn waru koo jox kenn, xañ ko kenn, waxuma ak fab ko téye ko xañ ko sa morom. Déedéet, ñëpp baas bi leen Yàlla teg, ñoom ñëpp mu teral leen, moo tax àq yi ñoom ñëpp ci war a jot. Amaa lam cay teg, ku dem ba àgg ci akramakum inda Allahi fa moom, kooku prime yam koy jox ak neexaay ya ak cër ya, kooku boppam la, moom la ñeel moom Yàlla, yoon doomu adama nekku ci. Donte léeg-léeg mu mosal ci waayam fii bañ xam ne kii day xanaa bokk na ci atqaa yi, ñi gën a ragal Yàlla akram, bu ko soobee rek. Waaye kooku suñ yoon newu ci. Kon ñun dañu jëfante ñun suñ biir ala asas, ci kaw fondement ñëpp karim dañu, ndax borom moo wax wala karam naa bani adama. Lu tax nit di juddu am juróom-ñaari fan képp ci àddina, ñu woo mbooloo mi, woo kilifa yu baax yi, ñu toog jublu penku, ñu rey am xar di ko tudd, lu mu xëyagun ci mbaax, lu mu gontagun ci mbaax bañ koy teral? Déedéet, karimun bil asala, karim la goo xam ne ca cosaan bi tabia, ci cosaan la nekk karim, bu ne cëpp dañ ko war a teral. Kon foofa la lislaam tàmbalee di teral doomi aadama ji. Wa hakaza dundam gi yëpp it dafa war a jot ci àqam, ñu di ko tedd, di ko teral ngir karaama googu ko suñu borom def. Kenn waru koo xañ benn àq ngir benn considération beneen boo xam ne lu ci yokku la. Ci biir loolu, ngir doomu aadama yi dund ci dal. Doomu aadama nag suñu borom da ko bind ci xër. Suñu borom moo bind doomu aadama noppi jox ko ay melokaanam yoo xam gannaaw jox na ko ko fokk da cee nekk. Ina jahulan, haluan, manuan, jazuan, ajulan. Te bu ci nekk sifa mubaalaxa la, mooy da koo def bu baax. Ñu réer lañu, ñu saalit lañu, ñu mën a téye alal lañu, ñu yàkkamti lañu, ila axirihi. Yoo du melokaan suñu borom. Alaa ya'lamu man xalaq, Yàlla mi bind moo ko xam, def ko ci nun. Te sax loolu moo nu génne woon aljanna. Alxirsu, xir moo nu génne aljanna. Kon melokaan la wa sax la ci nun, ndax depuis maam la woon, du ci jóg, du ci jóg. Suñ boroom wax ne zuyyina linnaas xubbu shahawaat min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantara min alzahabi walfidda walxayli almusawama wal an'aami walxars, zalika mataau alxayaati dunya wallahu indahu xusnul maab. Ñaar yi ñoo tax doomi aadama yi sonn ci kaw suuf, waaye moo taxit ñuy jote, mataaul xayaati dunya ak xusnul maab. Borom bi nee na maa bëggloo doomi aadama yi, maa leen bëggloo, taaral ko ci seeni xel, bànneex yi, ay soxna akuk njaboot ak ay compte banque. Li sax nga am ay réserve or, ay réserve or, am ay oto marque bu mujj génn bu ne nga bëgg ko, ami jur, ami gétti, sa gétti nag yi àll bi, sa gétti xar yi, wal an'aami wal xars, sa tool yi fu ne nga am fa tool. Yooyu doomi aadama suñ borom moo ko bëggloo doomi aadama bi mu bind, mu di ko wut nag. Fa mu koy wute fa lay taseeg moroomam, ñu bokk ko bëgg, bokk di ko wut, te ku ne ci ñoom am nga jikko, ci jikkoy manqué yi nga xam sa borom moo ko bind ci yow. Ku nekk bëgg mataawul xayaati dunya, te mooy cërub addina bi nga bëgg ko ba noppi nag boole ko xusn ab bëgg na gën nag, boo taseeg Yàlla sa borom am aljana, am ngërëmam. Kon bokk di ko wutandoo ci benn barab, te kenn ku ne mënoo ko bàyyi ak sa moroom, te ku nekk nga ànd xër ak jikko yooyu nga xam ne doomu aadama moom la am, moo tax léeg-léeg fokk ñu jote, fokk ñuy tàmponte, waaw, fokk ñu jote. Waaye suñ boroom bi mu leen boolee ci këram gii mu nos, wàcce leen ñoom noonu it, dafa samp ay keno, dafa samp ay keno, muy ay xàq yoo xam ne kenn ku nekk da ko war a sàmm ci sa morom, sa morom sàmm ko ci yow, ñu dund ci kaw loolu. Nga xam ne kon loolu mooy al adlu, mooy maandu gi, mooy doxalin bi nga xam ne dafa tegu ci yoon. Ci biir yooyu yëpp, sharia génne lu ñuy tudde ad daruraatul xams, muy ay xàq, muy yoo xam ne juróomi mbir la yoo xam ne da koo tudd ay daruraat yi mën la ñàkk, yi mën la ñàkk doomi aadama bi di ko yor ko te di ko sàmm. Waaye it mooy ay droit yoo xam ne kenn koy da nga koy sàmmal, kenn koy di ko sàmmal, di ko sàmm ci sa moroom.
Mooy wattu sa diine. Diine dañ la ko war a sàmmal. Kenn warulu koo xeebal, kenn warulu koo xeebal, kenn waru koo béccingal. La ikraha fi diini, moom la borom bi wax ci téereem bi nga xam ne mooy téereem maandu bi. Diine kenn du ci forcé kenn. Koo ci waxalit, waxal ak moom ci xel ba mu gëm dikk, ba mu nangu dikk, waaye kenn du ci forcé kenn, ndax ku ne ba nga ca yor moo la gënal. Bu fekkee demee na noonu rek, kooku boo ko ca bëggee forcé, àddina takk. Moo tax xeexu diine yi bari ci àddina. Lakum diinukum waliya diini. Dangaa am diine, ma am, dangaa am diine, ma am diine, nañ bokk di waxtaane ba xam lu suñu borom def. Kon diine dañ ko war a sàmmal nit, ay xaqam la yuñ ko war a sàmmal. Sàmm diine dina waral ak dal am ci kaw suuf. Sàmm diine nag mooy ni ko borom téere bi jàngalee, borom alxuraan jàngalee suñ borom, te mooy nii mu ko waxee. Àgg na ci wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilmin. Suñ borom mi bind asamaan ak suuf, bind doomu aadama ak lépp lu fi nekk, àgg na ci di wax ne ki gëm leneen lu dul yàlla, bu ko xasal yàllaam ci, bu ko ŋàññal yàllaam ji, ndax boo ko ŋàññalee mu ŋàññi sa yàlla ji. Koo xam ne ki ne foofu la tàmbalee, kooku li mu woote ci diine ak wattu diine lu maandu la. Kon doomi aadama yi ñu mën dund ci kaw suuf, fokk daañu wegante ci diine. Kenn du la soba xatal sa di, kenn du la xatal ci sa diine, kenn du la soofalal sa diine, kenn du la caricaturil sa diine wala sa yonentib diine. Kon xifzu diine, wattu diine, bokk na ci li suñ borom samp, sharia samp ko ngir àdduna bi dund, mën a dund ci maandu. Waaye ku koy laal rek, fu ne mën naa takk. Te gis nañ diggante taarix ba fi tey ji. Xifzu nafs, wattu bakkan, kooku muy droit, nga am droit ci dund, am droit ci dund. Sa droit boobu kenn waru la koo xañ di la faat, kenn waru la koo xañ di la faat. Moo tax borom bi wax ne ku ci rey benn, fa ka annama qatala naas jamian, dafa mel ñëpp nga rey. Yàlla rek a sañ rey. Ku ci rey benn te yaa ko tey, fa ka annama qatala naas jamian. Loolu ku ko mës a dégg ci benn sharia, benn bakkan boo rey mel na ne borom bi ne mel na rey nga ñëpp, ndax ñëpp genn njaboot lañ goo xam ne dañoo tolloo ay daraja, darajat alkarama, tedd. Kenn amul droit jox sa bopp ak di xañ kenn ak dund. Wa man axyaaha fa ka annama axya naasa jamian. Soo ca fekkoon koy loru wala muy bëgg a dee, nga taxaw ba mu dundaat doon ka mu doon, mel nga ne ñëpp nga dundal. Kii moo fonk doomu aadama te joxe àq. Nga xam ne kon wattu bakkan moo tax ba muy sàmm bakkan, dafa ne alqisaas, an nafs bin nafs, wal ayn bil ayn, wal anf bil anf, wal uzna bil uzn, wal juruha qisaas. Bakkan, bakkan rekk la koy wecci. Gannaaw ñoo bokk, ñoo tollay degré, te kenn ko nekk am sa àqi dund, sa morom sañ la koo xañ. Kon bu la ko xañee moom it nañ ko ko xañ. Lu dul loolu rek maandu dal di jeex, amut. Kon bakkan, bakkan rekk la wecci, bët it bët rekk koy wecci, ndax ñoo bokk lu ñuy def. Bakkan it ku ko dindil nit, bakkan rekk ko wecci, bakkan bi tiim sa xar kanam bi. Noppit ku ko dindil nit, nopp rekk ko wecci. Ku jam nit it ba gaañ ko, nañ ko natt te jam la lu toll noonu. Walakum fil qisaasi xayaat, moom la wax. Ndekete natt boobu nga xam ne moom la àtte ci maandu diggante bakkan ak bakkan, loolu mooy indi ak dund, mooy indi ak dund ci àddina. Fii ne mboolem am na réew yoo xam ne dañoo demoon ba araamal, pénaliser li ñuy wax rey nit, nit rey ñu rey ko. Man di dégg naa fi ci gannaaw Sénégal gi, ci gannaaw ci média bi, ñoo xam ne ñu yëkkati waat seen kàddu di wax ne dañoo war a delloosi waat peine de mort, ndax rey mi bari na te ku rey dara du la ci fekk. Rey njuumte am na, rey njuumte am na.
Waaye roy tayif am na. Kon sikkut ne atteb suñ borom bu buñ ko delloosi woon, walakum fil qisaasi xayaatun, ci biir fayoonte boobu nga xam ne ku ko defi nii ñu defale ko nii, ci la ñëpp di dunde, jàmm am. Kaso yaa ngi fees dell ak i prisonniers, 27 700 et quelques ñu ngi ci kaso yi, lekk alal lu dul jeex, di tëdd ko jóg, te def ay njaaxum, tooñ seen moroomi doomi aadama, dem di lekkaat alalam te doo wetti aw ñaq, tooñ ko ñaari yoon. 27 kaso yépp di fees. Kon walakum fil qisaasi xayaatun, kooku mooy àtteb Yàlla bi mu indee doomi aadama ci kaw suuf, am yu leen di jotale. Moom xam ne ana xam na lan moo leen mën a àtte ba ku nekk yem fa nga war a yem. Gis nga ki nga xam ne kii sax dafa rey nit te tey ko, borom bi lu mu wax? Wa man yaqtul muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannam wa ghadiba allahu alayhi wa a'adda lahu, maanaam xeeti mbugal yi mu ko limal, benn bu ci nekk doyoon na ko sëkk mu alko. Waaye déedéet, na mere naa ko, rëbb naa ko, préparé naa ko mbigal mbugal. Lépp la ngir sàmm xaqu nafs, muy xaqul wujud aw xaqul xayaat. Kon kooku it monde bi suñ borom bi mu indee jaam yi ci loolu la ko teg seen jëfante, nañu sàmm àq yi ci àqi bakkan. Xaqul irdi, ab der, sàmm sab der ba kenn du la ko yàqal. Àq la ci nit ki, doomi aadama yi daf ñu ko war a sàmmalub deram. Suñ borom day ba mu koy jàngale, ma ngi ko tàmbali: yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar, bu kenn ree kenn, bu góor ree góor, tekki ne bu jigéen ree jigéen, ndax jigéen ko mën a reetaane la. Amaana bu yemoon ci bu góor ree góor rek, jigéen moom niñ ko xamee xeetu reetaan yooyu mën na ko moom, waaye ngir feddili ko ne suxriya reetaan lay bañ, ndax baraa da koy ree koo xam ne di góor, amaana moo la gën yow góor, amaana ngay ree jigéen joo xam ne moo la gën yow jigéen. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, dem ba mu yàgg muy ijtanibu kasiran mina zanni wala tajassasu wala yaxtab baadukum baadan, muy juróom benn mbir yoo xam benn bu ci nekk li ko tax a jóg mooy sàmm dara doomu aadama. Ndax dañuy wax ne jam-jamub kàddu mooy gën a tar jam-jamub jaasi, te doomu aadama bu nekk dafa am dignité, te mooy dafa am karaamaam. Kon ab deram kenn waru koo jëlgati. Kon xaqul ardi da nga ko war a sàmm ci sa mor, mooy mu sàmm ko ci yow. Xaqul maali, alal moom suñ borom ba mu ko joxee doomi aadama dafa defe ne ñëpp ko moom, dafa defe ne ñëpp ko moom, lu ñëpp moom nag ñëpp koy sàmm. Wala tuutu sufaha amwaalakum, seeni alal lay wax, seen alal ji bu leen ko jox ñu dese ñi, te fekkat yow lay waxal di wax ne yi seen alal yi ñëpp. Kon alal, laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila alhukkaam. Lekk alal nit ba noppi di wuti avocat, lekk alal nit ba noppi di seeti kilifa ngir mu valider la ko ci ak anam, nga nangu suufam, nga nangu alalam, otom, nga nangu nangam, nga nangu nangamam. Borom bi ne bu leen ko def, bu leen ko def. Alal dañ koy sàmm. Waaw, même bu ngeen dee jaayante jëndante, awful kayla wal mizaana wala tabxasu nnaasa ashyaahum. Del natt lu mat, kii jënd nay joxe lu mat, li nga koy nattalit nay mat. Ba indi suuratu waylun lil mutaffifiina, mbugal ñe la ñi nga xam ne dañuy mëkk-mëkkal, bu ñuy natt di jaay dañuy fexe ba muy manqué, te bu ñu jënd dañuy fexe ba muy mat. Ku lépp la ngir sàmm alal. Kon xaqul maali, nga am àqi liggéey, am fa àqi faggu. Waaye boo amee àqi faggu da nga am àqi moom ko. Boo amee àqi moom ko, am àqi bànneexu ci. Soo amee àqi bànneexu ci, am àqi kenn du ñëw di la ko jëlgatil. Kon àqul maal it buñ ko doon sàmm ci àddina si te di ko sàmme ni ko borom bi diglee ak fam ko teg, su boobaa ak dal dana mën a am ci diggante jaam yi, ndax ay wu bari Xañ nit ay àqam ci lu jëm ci ak moomeel moo ko waral. Ma moomeelu xaalis, moomeelu suuf, moomeelu jur, sàcc ak sàcc ay bagaasam, sàcc jurum, fab otom, mi ngi ne gàññ. Dañu wax ne 55,3 ci prisonniers yi ci kaso bi diggante sàcc ak drogue la. 55,3, lu ëpp genn wàll gi ci ñi ñu tëj diggante sàcc ak drogue la. Jaay drogue ba tey sàcc la, ndax jaay sobe la, jaay lu xaram la, jaay loo xam ne état bi da ko tere la. Kon gis nga aqul maali fokk dañ koy sàmm, muy bokk ci facteurs yi indi jàmm ci àddina bi. Moo xam état ak état la, ay nation, état boo am doole dikk fekk état boo amul doole, wala xeet wu am doole dikk feetu xeet wu amul doole, ñu signente ay pacte yoo xam ne, ay signature yoo xam ne li fa nekk ci ay koom-koomi alal dañ koy fab di ko buub di yóbbu, ñii toog ni cell. Foofa jàmm du fa sax de. Ku ko def yaak nit ngeen ñi ñaar, jàmm du fa sax. Dëkk ak dëkk bu ñu ko defee jàmm du sax, xeet ak xeet bu ñu ko defee jàmm du sax. Addina bi ni mu demee, alal ji am fu mu féete, ñi des ñu xañ leen ko, du indi mukk istiqraar, jàmm, ndax adala moom moo dikk, moom moo dikkut. Xefzul aqli, wattu am xel, mooy juróomeel yi nga xam ne juróomeel daruraatul xamsa. Xel mooy doomi aadama. Kërim gi ñuy wax doomi aadama, wala qad karram naa bani aadama, kërim moomu am xel ci boppam ci la toog. Moo tax ku amutum xel sa borom da santatu la dara, yow digalatu la dara, ndax dangaa amutum xel. Kon li tax sa borom jox la nga yor mission ci àddina, sa borom def la nga nekk xalifatullahi fil ard, xalifaam ci suuf, nga yor mission di doxal yëf yi ci yoon, kooku fokk xel day ñëw. Lay tax nga mën a doon kooka nag, fokk ñu sàmm la ko, mooy am xel. Xelum jaambur kenn du ko yàq, kenn du ko yàq ci xeetu dorog, kenn du ko yàq ci xeetu njabar, kenn du ko yàq ci leneen loo xam ne day yóbbu am xelam. Loolu kenn du ko def. Su boobaa kon ngir doomi aadama a nekk fii yor fa al ilmu naafi, xam-xam bu am njariñ, di jëf al amalu saalih, jëf ju baax, di dundal suuf, kooku fokk nga amum xel. Kon daruraatu xamsa yi di wattu diine nit ki, nga sàmmal ko diineem, jox ko àqi, sàmmal ko diineem, nga sàmmal ko àqi bakkanam, muy àqu dundam, nga sàmmal ko àqi alalam, nga sàmmal ko àqi deram ñoŋ, nga sàmmal ko àqi am xelam mu bañ a yàqu. Yii ay daruraatul xamsa la. Boroom xam ne lu tax ñu tuddi ko daruraatul xamsa, daanaka mbooleem loo fabati day mën a wuy si benn ci yii. Xuququl insaan di droit de l'homme, boo ko càmbaree, boo loo ci daq, am na fu mën a jëm ci yi nga xam ne moom la suñu borom bi samp, sharia samp ko, di ko sàmmlu, te di ko sàmmloo ci anam gu dëgër. Gis nga ko, anam gu dëgër mooy ay jàngale, ay taalim, waaye ay pas-pas. Ndax boo gisee lislaam ab sampam ci wàllu loi mën a dëgër, ki koy jëfandikoo wala ki koy appliquer wala ki ñu koy appliquer ci moom dafay gëm ne lii waxi suñu borom la jox, kenn sañu ko weddi, doog a ñëw nag di dund, di ko dund, ñu di ko appliquer ci moom. Moo tax mu dëgër. Waaye kon loolu bokk ci lii tax ak maandu ne ci àddina, waaye lii taxit du doomu aadama yi ànd dund ci jàmm, dund ci dal. Borom bi buy wax: yaa ayuha alladina amanu kunu qawaamina lillah shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, kunu nekk leen qawaamiina la wax. Qawaamiina di mubaalaxa la, di ay taxawukat. Waxul sa àqi bopp sax. Qawaamiin, nekk leen di ay taxawukat ngir Yàlla. Lu ngeen di taxaw, shuhadaa bil qist, di leen taxawu seede, seede gu maandu, du leen taxawikati seede. Képp koo xam ne taxawukatu seede nga ci seede gu maandu nga di ko def ngir Yàlla, yow amul sikk ne yow samp nga kenool maandu ci kaw suuf. Kunu qawaamina lillah shuhadaa bil qist.
Saa bu seede dëgg jotee, na nga taxaw seede dëgg. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu. Seede dëgg ci boppam, borom bi nee na moo gën a kawe ngay noonoo nit ba doo ko mën a seedal. Déedéet. Gis nga moom bi nga xam ne moo amoon àq jaam bi gëm ko jaamu ko, moo amoon àqi jaam bi gëm ko jaamu ko. E jaam bi keroog ba ñu ko tooñee, mu waññu ko dëgmal ko, moom moomu ñaan ko, borom bi ne ko sag ñaan, sama digg ak sag ñaan kenn doxu fi, mustajaaba, dama koy nangu. Kon it hakaza, yow mi jóg di seede ki nga noonu, yow it borom bi nee na li nga koy seede noonoo bu mu tee mukk nga seede ko luy dëgg. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu. Booy wax ci moom na nga wax lu maandu doonte noonoo dox seen diggante. Booy jëf ci moom na nga jëf ci maandu doonte noonoo dox seen diggante. Boo koy attu na nga atte ci maandu doonte noonoo dox seen diggante. I'dilu, maandu leen, huwa aqrabu taqwa. Taqwa bi nga xam ne moom la waxoon akramakum inda atqaakum, nga xam ne ku ko ëpp yaa akram, fa la ko delloowaat. Maandu googu ku ko sampe nii, qawwaamiina lillahi shuhadaa bil qisti, nee na aqrabu taqwa, yaa gën a jege ma ragal yàlla googee, te kon su boobaa yaa gën a jege daraja bi al akram. Feneen mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu qumu kunu qawwaamina bil qisti shuhadaa lillah, kunu qawwaamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin in yakunu ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabiu alhawa an taadilu wa in talwu aw turidu. Fii mu waxaat ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, nekk leen di ay taxawukatu maandu. Taxawukatu maandu da nga koy taamu. Gis nga bi ñuy wax ci wàllu peese alal sax ngir fonk foofu, wa aqimul wazna bil qist, wa aqimu salaa. Baatu aqimu bokkut ak sallu, julli leen, taxawal leen ko, taxawal taamu ko bi mu ànd na lépp jub, na lépp ne sàtt mat sëkk bu leen dem. Wa aqimul wazna bil qist, peese alal yi sàmm ko, na peese yi mat sëkk bu ci dara dem. Kon qawwaamiina bil qist, taawu leen ko, taxawal leen ko moom maandu gi, samp ko te wax ko te jëf ko te jëfandikoo ko. Te kat walaw ala anfusikum, doonte maandu gi ci sa kaw bopp lay dal, doonte sa bopp lay dal. Olof dafa ne sama bopp ma la gënal bokkut ak bañ naa la, sama bopp ma la gënal bokkut ak bañ naa la. Waaye nag bu dee maandu moom na la gënal sa bopp. Borom bi ndax borom bi kat foofa la ko teg moom. Walaw ala anfusikum, doonte ci sa kaw lay dal, du tee na nga ko samp. Moo tax sharia islam doon sharia bu maandu boo xam ne abil walidayni, sa waa ñaari waajur yi nga xam dañoo bëggoon nga birru leen, topp seen ndigal, baax ci ñoom, yërëm leen, waxfid lahuma janaaha zulli mina rahma, toroxlu leen, doonte seede si, doonte tey maandu gi seen kaw lay dal, borom bi nag bàyyi mu dal seen kaw, ndax man may al adlu, borom bi mooy al adlu, moom moo gën a kawe ñëpp. Ah, ku bàyyi sa bopp nag bàyyi say waajur, kenn mënta wax. Wala aqrabina ak say bokk, donte seen kaw lay dal, ah, gannaaw mooy maandu ko yàlla gi na dal seen kaw. In yakun ganiyan aw faqiran, bu fekkee ne ku am la it, maandu gi kim jëm ci moom ku am la, am am bi bu mu tee nga teg ko ko. Bu dee ku ñàkkit, ñàkki bu mu tee nga teg ko ko. Ci beneen wax, amaana ku am ki nga jàpp sa xel ne dafa am yu muy jaay, tax nga teg ko loo xam ne bëgg koo daana tax, waaye maandu gi sax dalu ci kawam. Si borom bi ne déedéet, la muy jaay sa yoon newu ci, gannaaw maandu gi dalul ci kawam, bu ko ko teg moom xam yi. Faqiir aji ñàkkit, amaana mbub yërmande di banka loosam dam ay tànkam, nga di ko yërëm ba tax nga bëgg koo teggil loo xam ne dal na ko, borom bi ne déedéet, ndax fa allahu awla bihima, ku ci lam yor nam mel maa ko ko def, maa ci gën a yey ba koog man. Li ma la sant daf mooy qawwaamina bil qisti shuhadaa lillah. Kon fala tattabiu l hawa, bu leen topp mukk seen bànneex ci li nga xam mooy samp ak maandu. Kon gis ko suñ borom wàllu li mu waxoon ne laqad arsalna rusulana bil bayinaati wa anzalna maahum alkitaba wal mizan li yaquuma annaasu bil qist, ngir nit ñi dund cig maandu, samb seen lépp ñu teg ko cig maandu.
Seen wax ci maandu, seen jëf ci maandu, seen jëfante ci maandu, ñu sàmm seeni àq te teg ko ci maandu. Yii de bu amee istiqraar mën a am. Ma ñëw àggale waxtaan wi ci beneen tomb, mooy wàllu ak maandute lu mu nuy jariñ, donte yaakaar na sax leer na ci li weesu. L'islam politique am da koo teg ci ñetti keno: al adlu wa taatu wa shura. Politique am da koo teg ci al adlu, al adlu lil xaakim, ki gouverner maandooy cëram. Bu ñu wax maandoo ñoom ñoo tax. Usaymin day wax ne maandu ci lépp lañ ko taamu, ci ñépp lañ ko taamu, waaye rawatina kilifa yi, njiit yi. Ndax ñàkk maandu bu nekk bu bàyyikoo ci njiit rek fawda am ak mbañeel tàmbalee am, te su boobaa musiba la. Kon al adlu lil xaakim, kilifa maandu lañ ko sant. Wa taatu lil maxkuum, ki nga xam moom lañuy yilif, muy njaboot gi, ki ñu yilif, ñoom topp lañ leen sant. Waaye atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, topp leen Yàlla te topp rasulullahi te topp seeni kilifa. Waaye nag waxi mi leer na, topp leen Yàlla ndax mooy al adlu, topp leen rasulullahi ndax mooy ki bàyyi ko fi Yàlla di wax wax Yàlla, wa ulil amri yi topp leen ndax ñoom ñooy jële ci Yàlla ak ci rasulullahi. Moo tax ku jëleetal ci Yàlla ak rasulullahi su boobaa nag sa mbir moom yaa ko gàddul sa bopp. Waaye li nga xam daal moom lañ sant raaya, walaw ta'ammara alaykum wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, donte ki la yilif sa kilifa gi ab jaam la bu dëkk ca Xabasha, ñaawe nu ne, rasulullahi nee na topp leen ko te dégg ko. Lan? Ndax topp kilifa mooy indi jàmm. Kon maandu gi na ko kilifa gi def, njiit yi, waaye ñi ñu yilif nañu toppee, waaye wa shura baynahuma nag, diisoo moom nekk seen diggante. Ki yilif nay waxtaan ñoom nuñ leen di yilifee, ki ñu yilif it di waxtaan ak moom nu may toppee. Kooku su boobaa nguur gépp dugg na. Kii war a maandu nay maandu mooy kilifa ki ji njiit li, ñi war a toppee nañuy toppee. Diisoo bi nag nekk seen diggante, bu mu diisoo bu mu dox, bu mu dog mukk. Boroom xam-xam dañuy wax ne ñi topp sharia te dégg ko te topp taarix ak xadaara, man tashara al adlu fi ummatin illa taqaddamat walaw kaanat kaafira. Maandu du tasaaroo mukk ci aw xeet lu may xeet woowu dana avancé, donte ab ay yéefar lañu. Adduna siñ nag gis nañ ci loolu, réew yi fi ëpp doole gën a avancé, xoolal seen loi nañ ko def, ñu mën a góorgóor lañ ci doxal ak maandu, surtout bu nekkee seen biir la. Ku bokkul ci ñoom nag moom yaa bokkoo ca, waaye doxal ak maandu ci seen biir moom tax na kenn ku nekk ragal loi. Lam leen jural gis nañ ko ci avancement. Wa ma rufia al adlu an ummatin illa daufat wa tarajaat walaw iddaat al islam. Ak maandu xeet wuñ ko jëlee jeex na, fokk mu dellu gannaaw, fokk mu ndóol, fokk mu ñàkk kattan ak lu mu tuddoo tuddoo diine ak lislaam. Kon lislaam foofu la teg politique am. Dafa am benn bindkat mu fakkir bi alxazraji, dafa wax ne kullu juyush al aalam, kullu juyush al aalam mujtamiatan la tastatiu an tuzila al irhab wal adlu waxdahu yastatiu zalika. Armée yi ci àdduna bi yëpp, armée yi ci àdduna bi yëpp bu ñu àndoon bëgg a xeex li ñuy wax terrorisme duñ ko mën. Te firnde bi leer na, firnde bi leer na, terrorisme kenn mënu koo xeex, waaye al adlu waxdahu yastatiu zalika, maandu moom mën na ko. Ndax bari na koo xam ne la ko tax a suubu ngirum terrorisme ay njàmbat la ak i ñaxtu yu ne ci moom, te amaana buñ ko diglu woon ba faj ko ci àq yi ñu wax, amaana su boobaa du dugg ci cadre boobu. Kon xañ nit ay àqam day tax mu am frustration, am naqaru biir, am njàmbat, amub ñaxtu, te yooyu bu yàggee day exploser, muy indi ñàkk dal.
Bokk yi, yonent Yàlla Daawud alayhi salaam, qissaam naba'ul xasmi, watlu alay naba'ul xasmi, naba'ul xasmi iz tasawwaru almihrab iz daxalu ala Daawud fa fazia minhum qaalu laa taxaf xasmaani bagaa ba'duna ala ba'din faxkum baynana bil adli wala tushrit wahdina ila sawaa'i siraat inna haza axi lahu 99 naaja wa lii naajatun waaxida fa qaala akfilniha wa azzani fi lxitaab. Loolu xissa la boo xam ne bu ñu ko jàngatee, surtout suñuy njiit, war nañoo xam ne nii rek lay demee. Daawuda kat kilifa la, ab yonent la, yor kàttanu biir ak gu bitti. Mu jëkk-jëkk rek gaa yi naaw rek yéeg miir ba, comme gaa yi mer yi doon manifestation rek, yéen manifester rek, yëkk yéeg miir ba rek. Iz tasawwaru al mihraba, daal di wàcc na cëpp, mel ni ku bëgg a occuper palais bi. Lu xew, lu xew? Mu tiit, foo mu tiit, ndax yaa ngi tëju rek déglu woon ci mbedd mi, yaa ngi tëju déglu woo xeet weeg frustration yi muy dund. Day xëy fekk li ci biir. Iz tasawwaru al-mihraba iz daxalu ala Daawud fa fazia minhum, mu dal di tiit. Waaye ay doléance lañ yor, dañ ko ñu xeexaguñu. Laa taxaf, bul tiit, déet, bul tiit. Ay doléance lañu yor. Xasmaani baga baaduna ala baadin, ñaar ñi dañoo jote, kenn ki nag yàpp moroom mi bëgg koo not. Atte na ci dëgg te bul ëppal. Wahdina ila sawa'i siraat, teg ñu ci dëgg gi rek. Gis nga ñii dañoo am leen naqari, waaye bañ leen dégluwul, ka gën a nekk kilifa di yonent bi Yàlla, dañ ko fekk ci biir pale ba ba mu rët. Bu fekkoon ne xeex ak yàqalante xajug du doy bu soobee Yàlla, waaye déedéet, dañu ne tekk ak seen yar, xanaa xëy na ak morso yu xonq, ne ko nun dañoo amee doléance, daal di wax ni mu demee. Inna haza axi lahu 99 naaja wa lii naajatun waxida fa qaala akfilniha wa azzani fi xitaab. Kii dafa yor ci jur 90 jur ak juróom-ñeent, benn ko manqué 100. Man ma am benn képp, mu ne ma nag sa benn bi dama ko jox ma mottali ko sama 100 bii ba noppi. Azzani fil xitaabi, bëgg maa yee ci wax nag, yéeg wàcc signé lu dem ci yoon, ñu bindal bind signé, mu bay la ay këyit, bëgg maa teg ci yoon, bëgg maa na wa azzani fil xitaab, bëgg wax ba yey ba. Gis nga jur sax la wax, waaye maanaam bi gën a yaatu. Gis nga am lu ne gàññ, fekk ku ëpp dara, terrain ba mu am, suuf tuus tool ba mu am, daraja mu am, nga bëgg koo fab boole ko yow mi am lu ne gadd. Ku koy dunde ci kaw suuf, yow sampoo jàmm, yow woote woo ak dal. Bari na koo xam ne la muy coow, fekk na la mu am ñëm ko siqal, la mu am mën nañ cee dundal ay at te du jeex, waaye teewul ma nga yóotu leneen lu mu mën a doon rek. Kii na am 90 tool ak juróom-ñeent, gis suuf sum xemmem ne naa ko ca boole. Leneen lu mën a doon bi ma anaa rek naa am 100%. Waaw, kuy wut ku nekk alal ngay wut, ak jur ngay wut, ak suuf ngay wut, loo ma wut ci àdduna si ñu nekk, te ne naa ko am 100%. Am 100% moo tegewul fenn. Loolu mooy tis'un wa tis'una naaja wa li naaja waahida fa qaala akfilniha. Looy wut lu naa ko am 100%, ana doomi aadama yi ci des ak lu mën a doon ci àdduna nag naa ko am 100%. Loolu mooy indi fitna ji. Fokkit nag adlu bi mooy li kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaa minkum, fokk yëfi di circuler, ku ne di ci laal, waaye naa ko foofu lépp moom ku ko woote ku nekk yi na nga xam ne woote woo jàmm. Su ko defee kon justice bi di àttekat bi, wala nga ne këruk àtte gi, dafa am rôle bu rëy, ndax jëmm ji yi ñuy wax ci aayaat yi ak ahadis yi ak ni mu leere, dafa am ñu koy jëmmal, ndax doomu aadama yi fokkuñ samp nguur. Buñ sampee nguur ne këruk àttekaay yi ñoom ñooy jëmmal aaya Yàlla yi, ñoo jëmmal xadis Rasulullah yi, ñoo jëmmal waxi boroom xam-xam yi. Kon Justice bi lan mooy rolam ci ngir samp ak maandu ba ak dal am? Bokk na ci na samp ak maandu, bokk na ci na fokk surveiller ba nit ñi respecter règle dund gi, kenn bañ a jël giti règle yi ñu tër. Al muslimuuna ala shurutihim. Attewuñu sharia de, fii attewuwul sharia, waaye ci qaida al muslimuuna ala shurutihim. Bu fekkee ni jullit ñi ñoo toog rëdd di seeni charte yoo xam ne dàqoonte wut ak alxuraan, dàqoonte wut ak sunna, moom laa wax. Su boobaa dox ca ci boppam, ndegam lu maandu la, dox ci boppam, dox ci dëgg la. Kon attekat bi ngir ak dal am, bokk na ci ab rolam nay sàmm règle dund gi ñu di ko respecté, fu ñu war a jaar di fa jaar, te fu ñu wërta jaar duñu fa jaar ci mbir mu mën a doon. Bokk na ci ba tey ki nga xam ne day def ay acte wala ay comportement dafa laaj ñu sanctionné ko, kooku ñu di ko sanctionné, kooku ci rolam la bokk. Bokk na ci ñi nga xam dañoo néew doole, ndax suñ borom moo bind nit ñi. Soo gisee l'islam du wax ci musaawaat, yemoo, égalité, ci karaama lay wax ak adl. Et ndax nit ñi tolluwuñu ay doole, tolluwuñuy xam-xam, tolluwuñu man-man yaram, tolluwuñu man-mani xel, kon seeni am-am du tolloo. Waaye nag l'islam ku nekk la nga yeyoo na la ko jox, wañu ko geestu ñi nga xam nag ñoom seen loxo daa jotul seen gannaaw ngir seen yaram dafa gàntu wala seen xel a gàntu wala seen leen gàntu, suba dañoo mat a jàpp seen loxo ba ñu dabe ji. Kooku ci maanu la bopp. Kon sàmmit ñi nga xam ne way néew doole lañu, kooku lu am solo la, muy gone yeeg jigéen ñi ak ñi nga xam dañuy dund di aw góor te néew doole. Kon loolu dafa bokk ci rôlu justice ngir maandu gi mën a taxaw, waaye it ak dal gi mën a am. Et su boobaa justice dafa mënta ñàkk cim réew, muy lu kuy doxal ak maandu di ko jëmmal, mooy tax xeet yi, nation yi mën a taxaw. Fu maandu amut, nation du fa taxaw. Mooy tax ñu mën a dund amuk texe, xeet yi, aw xeet mën a dund amuk texe ak maandu dañ koy doxal ci biir. Mooy tax ki ñu tooñ, gannaaw suñ borom moo jàppoon ci loxoom ne ko maa lay dimbali sax ñaan dinaa ko nangu, kenn du ko fonq. Kon it hakaza ki toogal zillullahi fil ard, mooy kiy jëfandikoo, kiy appliqué maandu gi ci kaw suuf, moom it na dem ci principe boobu. Ki ñu tooñ na jàpp ci loxoom ba mu siggi ba ñu sëngeem. Ki ko tooñ it nañ ko arrêté, téye loxoom ngir mu bàyyi tooñ. Nañ fexe ba àq yi ci rolu yoon, àq yi di dem ci seeni borom, ku nekk lam yeyoo ci àq mu di ci jot. Nañu digle lu baax di tere lu bon, ndax su boobaa nizaam ak nos mën a boole lépp. Su boobaa jàmm mën a nekk lépp. Su boobaa nit ku nekk am yëg sécurité ci sa bopp, yëg sécurité ci sa am-am, yëg sécurité ci sa njaboot, ci sa liberté. Loolu la koy maye mooy maandu googu ñu samp ko ba noppi. Naka noonu loolu mooy tax kon aw xeet jug, développement am. Loolu mooy tax nit ku nekk mën a féex boo xëyee ànd ak sa sago, jëm lay lijjanti ci sa diine di ko yéwénal, nga mën caa jëm ci jaamu Yàlla, li liggéey lijjanti sa àddina nga mën caa jëm ci xeetu liggéey te doo am loo tiit. Kooku maandu gu ñu samp te muy dox, kooku moo ko mën a assuré, moo ko mën a assuré. Loolu su assuré, fokk dund gu neex am, fokk ak dal am. Wa an law istaqaamu ala tariqa la asqaynaahum maan gadaqan. Buñ noon màkk sox ci sax ci yoonu maandu wi, doxal maandu, di dund maandu, di wax maandu, di ko jëfandikoo, borom bi nee na ma wàcce ci ñoom barke, wàcce ci ñoom ndoxum jàmm bi, wàcce ci ñoom ay xéewal ak i wërsëg ak développement, wàcce ci ñoom ak développement. Kon attekat yi am nañu wax ne sax al mujtamaatu nuzaraun li qudaatihim. Nit ñi dañuy niroog seeni attekat, dañuy niroog seeni attekat. Bi maanaam nu attekat yi mel, nu attekat yi mel, nit ña mën nañoo mel noona. Waaw, ndax attekat moo gën a am pouvoir ci yar nit, moo gën a am pouvoir ci rek leen di cadré ko.
Moo gën a am pouvoir ci orienté nit ñi ñu am lu ñuy def di ko sañ ak lu ñu sañut. Soo demee ci réew yi nga xam ne ñoom loi la ñuy jaamu te gëm ko tem doy leen, nañu ragale loi tax na lum leen may taxawaayu àttekat yaa ko waral, tax na lu baree bari nit sañu ko foofa, loola may na leen ak avancé ak dem ci kanam. Kon loolu mënta ñàkk, fokk àttekat yi ñoom it téyewaat seen gëdd, téyewaat seen gëdd, xam la ñu doon, seen rôle ci yaraat xeet wi. Ndax gannaaw moom li leen di yar mi ngi fi, mooy leen bind yaxal ko, wax ne mooy ay loi. Loolu moom jub na, jekk na, bi maanaa mays na caa jaar doxal ak maandu. Su boobaa kon ñoom day lu am solo lañ ci nit ñi war mën a mel ni ñu war a mel, di def lañ war a def, di yem fa ñu war a yem. Su boobaa loolu dina indi ci ñoom ak yokkute, dina indi ci moom dund gu neex, dund gu tege ci yoon. Ndax fii mu ne nii atte bu tege ci yoon, atte bu tege ci yoon dafa am lu bari lu muy def. Bi maanaam atte tege ci, bi maanaam mooy yoon. Yoon dana waral nit ñi am confiance ci justice bi, daa ñu gëm ko. Li yées ci xeet nga weddi mooy nga weddi sa justice, bi maanaam nga weddi sa këru doxal yoon, sa këru maandu. Kon atte yu dox yoon, dox ciw yoon, doxal yoon dina waral nit ñi am confiance ci seen justice, muy benn lu am solo. Dina waral nit ñi respecte loi yi, ndax kenn ko da ngay xam ne loi bi yow la fi nekkal, ci sa intérêt la fi nekkal. Gannaaw xam nga ne yow la fi nekkal, ci sa intérêt lay liggéey, da nga sawar lool ci respecté ko. Kon loolu doxal yoon dana waral nit ñi respecté seen loi. Dina waral nit ñi am jàmm ci seen bopp, am jàmm ci seen alal. Fër-fër ji ak tiitaange ji, loo yor doo ko fanaanoo, defe ne léegi ñu jël ko. Booy dox ci mbedd defe ne léegi ñu dogale la. Yooyu bu fekkoon ne yoon mi ngi dox ñu respecté ko, bokk na ci nit ki dana jox nit ki mu am kóolute ci boppam, xam ne moom mii da mën naa sàmm boppam, sàpp alalam, du ku nekk rek bu jógee mën naa dal ci kawam. Bokku te yoon bu jaaree yoon, jaar yoon dina waral nit ñi sawar ci liggéey, sawar ci yaxanal seeni alal. Waaw, sawar a xëy liggéey, sawar a yokk sam koom, sawar koo denc. Fii ne am na ñoo xam dañ ne dootuñu yar jur, te ay yarkat yu mag lañu. Lu tax dem nañ ba amuñu cawarte ci yar? Parce que dañ ne loo yar dañ koy jël. Kon dana waral nit ki sawar ci liggéey, sawar ci yaxanal alalam ak lu mën a doon. Kooku atte yu jaar yoon ak doxal yoon moo koy waral. Bokk na ci ba tey, nit ñëpp day mujj nekk ay dimbalekat, dimbalekat yoo xam ne dañuy dimbale attekat yi. Waaw, ay support lañ doon yoo xam ne dañuy dimbale atte bi, dañuy dimbale justice, ndax kii seen intérêt la fi nekkee, seen njëriñ la fi nekkee. Day waral it ñu denc seen alal, génne alal yi li ci liggéey di ko investir, alal ji dox nit ñi di ci jot, ndax stabilité bi, istiqraar bi, dal gi, jàmm ji moo waral nit ki ñemee génn alalam. Mooy waral it investisseurs yi jóge bitim réew, ñoom it ñemee indi seen alal, parce que ñoom it réew moo xam ne gis nañ ne loi ba demewut nen, nu nekk mën na koo mel, du ñu am kóolute seen investissement, dañuy téye seeni alal. Kon bokk na ci tax réew du mën a développé, alal jay circuler, réew mooy dox. Ñe boroomi alal yi dañuy am kóolute ni seen alal buñ ko defee duñ ko ñàkk, te it kenn du leen agressé di leen xañ seeni àq. Kon kooku ba tey leneen lu am solo la. Mucc ci rashwa, ger. Fekkee ne doxal nañ yoon, yoon di dox ci yoon, na waral ger néew. Te ger day dinaa ci ñëw, situation Sénégal ci jamono bii mu toll. Ger lu fi yéeme la, ger lu fi yéeme la. Bokk nag li ko fi mën a jële, yoon di dox rek, di dox ci yoon. Bokk na fi it agression beeg, yàq geeg, càcc geeg, tooñ gi. Bis bu nekk boo déglu rajo ngay fat say nopp. Bokk na ci li ko mën a dindi, bokk na ci yoon tege ci yoon tey dox di doxal aw yoon. Ba tey dina waral it xudaat yi, àttekat yi yor àtte di jëmmal yoon, noppalu, noppalu. Dina waral it kaso yi nii mu feese gën a féex, gën a féex. Kon gis nga njariñ yi, tomb yi, benn bu ci nekk Yoon wu ñu samp te muy dox, loolu moo ko mën a indi cim réew. Kon muy jàmm ju ne coleet. Kooku mooy wa an law istaqaamu ala tariqa la asqaynaahum maa an gadaqan. Bu ñu tegee woon ci yoon nii rek, léegi seen réew développé, léegi ñu yokku, am jàmmi xel, am jàmmi xol, am jàmmi yaram, koom-koom yi dox, kenn ku nekk mën a dund dund gu neex. Waaye safaan bi day am. Ana yoon wu tege wala këruku yoon wala ñu jëmmal yoon buñ tegewul ci yoon, ak lu mu jur? Li mu jur lii bokk na ci nit ñi amuñu, citoyen amul confiance ci àtte bi. Bokk na ci ñeme, gën a ñeme nit ñi yokku fit, ndax nga man fu ma lu ma def mën naa ci génn. Am ñoo xam ne lu leen neex def parce que dina mën naa ciy génn. Kooku kon day yokk ak ñeme, jox nit ñi fit ba tax lu leen neex def. Kooku bokk na ci ba tey ratio bi te nga mooy ger gën a continuer di tasaaroo. Waaye bokk na ci nit du am sécurité. Foo toll yaa ngi wut ku la garder, yaa ngi gànnaayoo ay fetal, wala léeg sax nga tuxu, wala léeg nga tëdd waxtu woo bëggut a tëdd, wala léeg nga am ba pare doo ko feeñal. Yëpp ñàkk amatoo sécurité, kooku lu doxul ci yoon moo koy waral. Naka noonu it qaanuunu sharia, te mooy nit ñi di fajal seen bopp, nit ñi fajal seen bopp maar détaillé. L'islam dafa bëggoon xeet wu nosu, am ñuy am ñoo xam ne ñooy faj daan yi. Waaye bu ñu nee ba xam kenn ku ne sa koñ, sa quartier, sa kër yaay fajal sa bopp, su boobaa lekk léegi fawda am, léegi anarchie am. Li ko mën a indi nag su boobaa mooy ñàkk a tege rek ci aw yoon. Sénégal, ma tëje ko, réew mu baax la. Sénégal réew mu baax la soo ko xiyaasee ak réew yu bari yi fi xew bu yàggut. Dafa wuute sax ak liñ xame woon Sénégal, ndax sànq tudd naa li ñuy wax li ñuy wax indice mondial de la paix, Global Peace Index. Njàngat yi muy def di xool maanaam jàmm ji fu mu toll ci àddina bi ak fu mu toll ci réew yi. Sénégal day liñ ko jox, wax nañ ne mi ngi ci 47e, mi ngi ci classement bi, place am mooy 47e place ci biir 163 pays. Mi ngi ci 47e place ci biir 163 pays. Kon li ñu ko jox ci jàmm, tubarkalla, am na solo, bari na, bari na. Bu dee fii ci Afrique it, bu dee fii ci Afrique, moo nekk ci cinquième place bi ci réew mu dal mu bari jàmm, ci réew mu dal mu bari jàmm. État de droit, te muy réew muy dox ci yoon, Sénégal mi ngi ci fi ñu ko classé mooy 52 position, 52 ci biir 106 pays. Kooku kon foofu ba tey mi ngi dem. Yi fi xewoon nag, jërëjëf, yi fi xewoon nag ay dérapage la, bi mën a wàcc ay yoon, ay tarxiis la. Yàlla bu mu dikkaat. Ñett ko séq nag: justice bi di yoon am na ci wàll, politique bi di yoon am na ci wàll, bi maanaam Assemblée nationale am na ci wàll. Waaw, am na ci wàll. Yoon am na ci wàll, politique bi, exécutif bi am na ci wàll, législatif bi it di assemblée am na ci wàll. Ndax dañuy wax ñetti kuréel yi, ñetti kër yi, mooy législatif bi, mooy kër gi nga xam ñoom ñooy rëdd yoon, ak exécutif bi nga xam ñooy appliquer li ñu rëdd, te mooy gouvernement bi, ak justice bi. Ñett ñi ku ne danga war a nekk ci sa waar, nekk ci sa ànd, war ci sa ànd te bañ ko wàcc. Waaye li xewoon, xam nañ ne li ko indi mooy justice ci boppam am na ay tarxiis, législatif bi ci boppam am nay tarxiis, exécutif bi ci boppam moom it jëfandikoo nañ ko Moom it am na tarxiis. Moo tax bi gars yi dee yuuxu, dem na bañ wax ne nañu changé ki ci bopp ministre intérieur, nañu changé ki ci bopp justice bi. Fokk ñu ànd ñoom ñett ñi di dimbalante ngir intérêt ki leen jox. An tuaddul amaanaati ila ahliha, an taruddul amaanaati ila ahliha. Ñi leen jox ay ndénkaan, jox leen ay moyens, jox leen confiance, te mooy population bi. Ñii dañoo war a ànd ñoom ñett ñii di liggéeyal population bi ngir ñu mën a delloo amaanaat yi. Waaye gis nga, ba ay dérapage amee te amul contrôle, xanaa di ca doxe bakkan moo dul indi yi nga xam ne tax na Sénégal ñu jam ko. Ah kay, Amnesty International ci rapport am bi mu def ci 2020, ki ko bind mi ngi tudd François Patel. Rapport bi day bind na ci jam ci justice Sénégal, jam-jam yu metti, wax ne amul indépendance, jam ko ci yeneen, te mooy ay manifestation yoo xam ne nit ñi dañ ci am droit, bëgg a téye ay gémmiñ bañ ñu wax ay wax, attekat at bi tëddewul jaaxaanaay, yoo xam ne Sénégal am na jamono nekkul woon foofu. Moo tax gis nga bi ñu wàccee ay yoon, bi ñu bàyyee règle bi, fokk ñiy politique rek li ñuy wax respecter règle du jeu. Fi ñuy jaar ba am nit ñi xam nañ ko, réglementé nañ ko, nañ ko respecté. Fii jaar ba gañe xam nañ ko, fi nga jaar ba doo gañe xam nañ ko. Kon fokk ñu respecté loolu, kooku ak maandu la. Et ki yore justice bi it fokkit ñoom ñu dox ci maandu, waaye dama wax ne ñoom lañu jëkk a sécuriser. Il faut ñu am am nu ci seen bopp, am istiqraar seen bopp ak dal, doo ko mën a joxe ak dal. Te mooy nañ leen sàmm, nañ leen sagal, bu leen kenn nasaxal. Su booba ñu téyel la yoon wi, téyel la yoon, téyel la sam réew mu mucc ci ay rëng-rëng. Kon ñoom it fokk ñu joxe al amnu ay istiqraar ba noppi ñoom ñi ngànk ko yoon, su ko defee ñoom ñu mën koo joxe. Et législatif bi nga xam ne, exécutif bi nga xam ne ñoom état bi, nañ xam ne dañ leen a jox ay ndénkaan te dañ ko jëlaat ci ñoom. Li Sëriñ Tuubaa waxoon Sàmba Lawbe Njaay ba mu koy wax, dane ko na nga xam ne li nga yor ba tax nga ne ciy xéewal, li tax nga am ko mooy ña ko yoroon dañoo faatu wala ñu génne leen réew mi. Da nga xëy ñàkk ko it, ñoom nam dikke ci say loxo noonu koy ñàkk, mooy da ngay xëy faatu wala nga xëy ñu génn réew mi. Bu dee fii duñ la génn réew mi, waaye da nga xëy ñu folli la. Kon di état bi nañ xam ne li ñu yor ci ay moyens dafa ñëw ci seen loxo, ndax ña ko yoroon dañoo dee wala ñu folli leen. Et dana xëy génn ci seen loxo it, ndax ñoom daañu xëy dee wala ñu folli leen. Kon su boobaa borom Sëñ Tuubaa ne woon Sàmba Lawbe ne ko, kon na nga yittewoo li lay jariñ àddina ak alaxira, laata xéewal di génn say loxo wala laata ngay génn ci loxol xéewal gi. Laata xéewal gi di génn ci say loxo wala laata ngay génn ci loxol xéewal gi. Teg ci ne ko nag, intahati nasiha, man kat loolaa la labiré, fa in qabiltaha fa laka, wa illa fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ne ko mën ngi labiré, soo ko nangoo sa njëriñ, soo ko nanguwut man dellu na ci Yàlla mi nga xam mosuma faa jóg. Hakaza kii mooy labiré boo xam ne valable na ci jamono bu nekk. Waaye li amoon moom, kenn ku ne def na ci loxo. Bu fekkoon ne dañoo indi tribunal buy enquêter di leen topp ñoom ñëpp, ku ci nekk ab yar dana la dal. Ndax ku ci loru dëgg dëgg mooy xeet wi ci loru. Xeet wi moo ci ñàkk ñu dee, moo ci ñàkk ay alalam. E la ko yokk it, la ko yokk ba tey ñàkk maandoo ko indi. Ndax réew mi bokk na ci réew yi ñàkk. Dañuy wax Sénégal ñetteelu pays ci 10 pays yi gën a ñàkk, troisième ba la. 20 ak pays ak juróom yi gën a ñàkk ci àdduna bi ci la bokk. Lu metti na. Te léeg-léeg nit ki day xalaat, man lu ma tax a ñàkk? Foo xool fu ne gis lu lay tax a am. Foo xool fu ne gis luy tax nga war a am, ba noppi nga ñàkk ni tucc. Nit nag bu dee man lu may tax, man lu ma tax a ñàkk, te man fu ma xool gis lu ma war a tax a am, ah, loolu dina indi frustration, dana tax a jóg. Xale yi fab seen bopp, ñenn ñi sóobu ci géej gi, ñenn ña dee, ñenn ña wéy. Ñi leen doon gunge ba nu ñoo dugg, ñoom ñu del si jéeri ji ak seen mer di matt. Yëngu ko jëkk am ñu feeñ ci.
Loolu ci la bokk. Covid 19 bi dikk fi mooy faagaagal koom-koomu nit ñi, tëj leen ci ay kër, tëj yu metti, première vague ak deuxième vague, ñu bank seen tànk, di xool ci suuf rek di ñaxtu. Moo tax bu yëngu amee ñu génn ci yëf yi gën a tar. Moo tax fokkit ñu dellusiwaat bàyyi xel ak maandu bu baax. Mbokk mi dafay fàttali ne ma waxoon naa léegi ne yarekat, attekat yi ñoo gën a mën a yar nit ñi. Ah kay, kooku jaar naa ci, ndax ñooy sàmm régal yi ak loi yi nga xam niñ ci lañ war a jaar ba jàmm am. Musaawaat gi, yemoo gi, nañ ko sàmm. Musaawaat gi, yemoo gi, mooy nit ñi xam ne nit ñi dañoo yemoo ci al insaniya. Wax naa ko sànq, kullu bani aadama karim bi tabia, ndax suñu Borom moo wax ne wala qad karam na bani aadama. Kon nañ respecté seen dignité humaine. Nit ki doo ko xeeb, doo ko cof, doo ko bijkatal. Sëñ Tuubaa wax ne wala tuhin laa tantahir wala tasub, fala tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawwif musliman wa min hutub. Nee na bul doyadal, bu ko wàññi, bu ko manqué respect, bu ko gëdd, bu ko ŋàññ, bu ko xëbal, bu ko xoqatal. Boo ko defee tub ko. Hakaza kooku mooy nga respecté dignité humaine, xam ne nit ñëpp a yem. Il faut nga àtte leen ci yemu ko ci tolluwaay degré boobu, bañ a xeeb kenn. Kooku ci musawaat yi bi de mooy amaamal qaanuun. Waxoon naa sànq ne nañu yem ci kanamu loi. Borom bi de daa waxoon ne nafsun bi nafs, bakkanam bakkan rek koy wecc, aynu bil ayni, bët bët a koy wecc, bakkan bakkan koy wecc, ila axiri yi. Kon nit ñi nañ yem ci kanamu qaanuun, bañ a am xeej ak seen, bañ a am kii moo ci kee, kii mooy kële. Loolu day indi frustration, day indi weddi yoon, day indi duñ ko dimbale, day indi def ay pexe. Waxoon naa ni ba tey it nañ yem ci kanamu àttekaay bi, kanamu àttekat bi. Sina Omar day bindoon na ab lettre jox nga Abu Muusa al Ashari ba mu ko sampee ngir mu àtte. Dane ko saawi bayna naasi fi wajhik wa fi majlisik wa fi adlik xatta laa yatmaa sharifun fi xayfik wala yayas daifun min adlik. Nit ñi boo toogee di àtte nit ñi toog, na nga leen yemale ñoom ñëpp ci sa xar kanam. Bul xool kee di ko muuñ, di xool kee di ñëkkal sa xar kanam, du ko maandu. Nañ yem ci sa tooguwaay. Ku ne fa mu war a toog na fa toog. Kii nañ ko teg ci kaw fee, kii nañ ko teg fii. Kooku ba tey du indi ko maandu. Waaw, li ngay àtte it bu am xejj ak seen ñaari balance ngir àtteel ci benn balance. Loolu lu muy indi day tax ki jàpp ne moom noble la du la jéem a jengaloo, ki jàpp ne moom faible la du naagu ne yow mii du ko àtte ci dëgg. Kooku kon lu am solo la. Li koy waral mooy ma yemale nit ci kanamu àttekat bi. Xuquuq yi nga xam ne mooy xuquuqu madaniya wala xurriya al amma, nii seen àq nañ leen ko jox. Àqi politique, ku am àqi politique buñ la ko xañ ci menn pexe, nañ la ko jox. Ku am àqi économique nañ la ko jox. Ku am àqi social nañ la ko jox, te bañ koo xañ kenn, bañ ciy jiital kenn, wut ci ay farandoo am koy gannaawal di ko jéem a téq, di ko jéem a téq ay tànkam yépp bokkul ci atte bu maandu. Kon bokk yi, li xew Sénégal bëgguma ci xuus trop, ndax da ngay indi ay tur, di indi ay fee, te loolu mbir la moo xam ne ni ci sëriñ bi taxawe woon lijjanti ko, loola sedd. Mboolem ku jóg mu ne la toogal suuf, àggal ci suuf, seetatul lu muy jàmm na dikk. Loola moom moo tax bëggu dugg ci yenn yi ay détails yi, waaye daal li wérte war mooy àttekat bi ci boppam loxo ma nga ca biir, ndax tëddiwu ca njaaxaanaay. Politique bi ci boppam, Assemblée nationale laa wax, moom ci boppam it gis ngeen na mu ca doxale. Gis ngeen it maanaam ki nga xam ne mooy état bi di outil bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir liggéeyal xeet wi, moom it nam ca taxawe dara manduwu ca. Mbir ma na mu tàmbale woon, mbirum yoon rek la woon, buñ ko ca yemale woon te sax ndegam yoon la woon, ndegam fabriqué wuñ ko, ndax mbir mi fulu na. Waaye daal bëgg del si wax ne Sénégal dañ fi ñu ko classé ci wàllu jàmm, fi ñu ko classé ci wàllu état de droit, fi ñu ko classé ci wàllu yoon, mu jéem a sàmm Degré boobu sàmm dayoo boobu, sàmm boobu personnalité, te fab yoon tasaare ko, ñu yar ci nit ñi, yee ci nit ñi, dugal yërmande te bàyyi xejj ak seen, te it kenn ku nekk lay àqamu di ca jot, ku nekk lu dul àqam bu mu ko laal. Lii daal jàpp naa ne incha allahu buñ ci dundee suñ borom mën nañu dimbali ñu dund ci maandu. Incha allah buñ dundee ci maandu, résultat ba moo ñu dund ci dal. Li nga xam ne moom laa waajaloon lépp sax bëgg ko indi, xajul ci waxtu waa jàpp naa lii ma ci indi incha allah xëy na mën naa junj la ci li ci des. Di ñaan suñ borom lépp lu ñu fi wax yàlla jëmmam bi rek a tax, te mu gërëm wax ji, te it mu jariñ ñu ci, jariñ ci ku koy dégg, te it yàlla yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi gudd aw fanam lool, di def ci wér lool mbooleem ñi mu àndal di liggéey liggéey Sëriñ Tuubaa bi, liggéey diine ji, liggéey réew mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Moustapha, waxtaan yi am na solo lool, kawe na njort lool, matanale lool. Noo ngi lay sant bu baax a baax ci turu daaira Muxaddamatul Xidma, ci pastéef bi ak xam-xam bi ak waxtaan wu am solo wi nga xam ne man nañ ne tomb bi mbooleem liñ ci yittewoo woon yépp andi na ko ci faram-fàcc, ci làmmiñ wu leer, waaye ci anam boo xam ne bu tegu la ci xam-xam. Fàttali mbokk yi ne ñu ngi doon waxtaane ci ak maandute wala ak maandu ni mu mënee indi ak dal. Sëñ Moustapha ñëw na ci leeral lan moo di maandu, waaye ñëw na ci ñëw bu am solo ak maandute ni nga xamee ne noonu la ko suñu borom yittewoo ba boole ko ci meloom yi, mu bokk ci turu yàlla yi. Waaye it ñëw na ci ay aay yu wuute, faram fàcce gu am solo goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala day wane ci alquran ak maandute goo xam ne nii moom lay digal jaam yi, waxuma jullit yi sax waaye jaam yi, ci ay aay yu baree baree bari. Ubbee na ne yàlla ci boppam moom moo digle maandu, inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaan. Suñ borom ci boppam moo ñu digalu maandu, waaye bi mu ñu ko digalee ba noppi moom moo ci jiitu. Yàlla ku maandu la ci nim waajalee àdduna bi, ku maandu lay digganteem ak jaam yi. Waaye it boo xoolee ci alquranul karim bari na ci aay yoo xam ne nii yëpp day wane rek ak maandu. Wa lakum fil xisaasi xayaatun, yii yëpp nga xam ne day digle maanaam kuñ tooñ sañ ngaa fayu kem luñ la tooñ. Lakum diinakum waliya diin, kii nekk ci diineem mu jàpp diineem, kee mu bàyyi koog diineem. Ay aay yu bari yoo xam ne nii laa ikraha fi diin, kenn amul droit forcer nit ci diineem. Maanaam yàlla mi nga xam ne moo diglee ñu gëm ko sax dafa maandu ci jaam yi, bàyyi leen ak seeni bëgg-bëgg bam ginnaaw ba mu leen joxem xel, wàcce ci ñoom ay yonente, doxut ak ñoom ci benn pression wala benn forcé ci dara, bàyyi leen noonu kenn ku ci nekk di dund la nga bëgg a dund. Waaye problème yi nga xam ne moom la àdduna bi dund ba ci réew mi, mën nañ ni sax ba ci kër yi sax, ba ci diggante yi, boo dee xool ñàkk a maandute moo koy waral. Waaw, borom bi wax na ko, nee na yii xew yi yépp, zahara al fasaadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas, yii feeñ yépp ci xeetu yàqute, ci xeetu ñàkk a juboo, ci xeetu ñàkk a déggoo yépp, li ko waral rek mooy lépp mi ngi bàyyi ko seen loxo yéen doomu aadama yi. Kon maandute wala ak dal balaa muy am dëgg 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 maandute day am. Boo gisee maanaam problème yi di am ci wàllu social, di am ci wàllu culture, di am ci wàllu économie, di am ci côté yu baree baree bari ci ñun doomu aadama yi, ci réew yi, ci dëkk yi, ci kër yi, ci diggante yi, li ko waral rek moo di ak ñàkk ak maandute. Te ñàkk a maandu boo doon xool baat ban lay dëppool ak maandu, safaan ba lan lay dëppool mooy ak tooñ. Ak tooñ mooy safaanu maandu. Maandu boo amul rek ak tooñ mooy am. Ca tooñaange gi am nag ci côté yi ñu wax yi yëpp mooy waral lépp maase di yëngu. Dañ naan sax boo dee xool réew yu la gën a wala population bu la gën a ragal ay loi, bu la ko gën a ragal rek moo la gën a am ak dal. Maanaam ñu la gën a respecté seeni loi rek ñoo la gën a am ak dal. Ci jamonoy Omar ibn Abdul Aziz, dafa am ci gouverneur yi nga xam ne Omar moo leen doon yónni ci dëkk yi, benn représentant boo xam ne moo nekkoon dëkk bu ñu naan Xurasaan. Ku Kuñ naan Jarraax Ibnu Abdullahi daa bindub leetar Omar ibn Abdul Aziz ne ko daal dëkk bii nga ma indi faw ma jëflanteek ñoom ci ay yat ak jaasi. Waaw, ndax dañoo dëgër bopp. Omar dafa tàng ci kawam ba bindaat ko leetar ne ko jërut yat jërut jaasi, jëflanteel ak ñoom ci maandute ak dëgg. Nee na mu ne tegg ci suuf yat yi ak jaasi ya di jëflante essayé ak maandute ak dëgg ba dëkk ba mel na nga xam ne moom lañ ko bëgg. Kon Yàlla nañu Yàlla saxal ci ak maandute bu baax a baax a baax. Sëñ Moustapha, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Li mat a indi ci waxtaan wi lépp indi nga ko.